Mbirum caste, maanaam géwél, géer mbala tëgg, nekk na loo xamante ni ab aada la buñ fi fekk. Waaye nag, bu ñu sukkandikoo ci kàddu Sénégalais yi, ñoom nag gëmuñu boobule aada.
Waaw, gëmuma ko, gëmuma ko, mais am na ci loo xam ne c'est des réalités socioculturelles. Maanaam mën nga ko ñàkk gën gëm yow ci sa bopp, mais da am na loo xam ne doo ko sañ a def. Mais nag dafa nekk loo xam ne sunu diine nanguwu ko. Waaye ku nekk xam na ci ñun société sénégalaise du société boo xam ne ñi ngi dund diine carrément. Dañuy dund diine certes, mais dañu gëm aada ci wet gi, comme li maam El Hadj Malick doon wax rek: réew la moo xam ni aada, diine du fi daan aada. Ça veut dire que c'est des réalités qui existent dans notre société.
Bon, en première chose, man sama jàngat moo ni que Yàlla daf ñoo bind ñu bokk ñun ñëpp benn maam, muy maam Aadama ak maam Awa. Donc ay caste loolu amul benn solo, parce que ñun ñëpp ñoo bokk maam, muy maam Aadama, Awa, bokk lépp daal, bi bokk fu ñu jëm tamit, muy Yàlla, ci Yàlla, Yàlla buur. Donc sama gis-gis daal, ñun ñëpp benn lañu, voilà.
Diggante xeet ak xeet fi lañ ko fekk de, te xam naa ne fi lañ koy bàyyi. Waaw, ndax ñun dañu judd fekk suñuy yaay ñuy wax xeet ak xeet, waaye fi lañ ko fekk, mais fi lañ koy bàyyi.
Gëmuma ko de. Gëmuma ko, waaw.
Ba jamono gi, aada ak cosaan googu nekk na luy continuer di jur ay coow. Li koy firndeel di li nga xamante ni moo xewoon fële ca diwaanu Pout Dagné, di ab maire bu fa faatoo, ñu ne duñ ko fa denc ndax géwél la. Ci noonu nag, Sénégalais yi daal di nañu naqarlu boobu jëf.
Waa xanaa di ko ñaawlu rek, di ko ñaawlu, parce que duñ suul fii nit ndax géwël la. Loolu dafa ñaaw ba fa ñaaw lu yem. Amul benn cëslaay, amul lenn luñ ko mën a layale, amul lenn luñ ko mën a layale. Di ko ñaawlu comme ni ko Sénégalais yëpp ñaawloo, wax dëgg Yàlla.
Kooku dafa xamul, xamul, parce que bu xalaatoon ne Yàlla moo ñu sàkk, moo sàkk géer boobu, sàkk ko moom moomu, dafa xamul sax signification géer ak géwél, parce que géwél mooy ñi nga xamante ne temps wu ñu njëkk ya, maam yi ñoo daan woy suñuy maam, di leen tagg. Loolu mooy géwél. Mais ça ne veut pas dire que ni géwél ay affaire yu xaraam la daal. Du xaraam, mais ñi doon taggas suñu maam yi, di leen kañ, di leen woy, loolu mooy géwél. Donc kooku lu mu def, peut-être dafa xamul, ñàkk xam la.
Di wax ak yéen, doomu Pout laa, ndax sama yaay Pout la dëkk. Mais affaire géwél ak géer yàgg na si àddina. Yàlla xa kenn boo demee si bàmmeel yi tey, doo xàmmee bàmmeelu géwél ak bàmmeelu géer. Yàlla yàgg naa bind jaamam te kenn du xàmmee ndax kii géwél la wala kii géer la. Xëy na loolu réeroo bu nekk seen diggante la rek la, waaye géer ak géwél yàgg na si àddina te yàgg nañoo ànd. Man Pout sama cosaan fa lañ nekk, mais man loolu mosuma ko dégg sama bu ma dalee du ndax léegi te maa ngi bëgg am 52 at si ren, waaye mosuma dégg lu mel nii, wax dëgg Yàlla.
Waaw, problème moom daanaka depuis démb maa ngi koy gis ci réseaux sociaux yi, mais ci sama gis-gis loolu doon loo xam ne dinaa ci d'accord. Waaw, parce que affaire de caste yi ñu wax ni, man dama jàpp ne loolu ay réalités yoo xam ne dépassé nañ ko quoi. Dëgg la nag, Sénégalais dafa am ay dëgg yu mu baaxoo, loo xam ne bu njëkk loon balaa ñun sax ñuy judd, bien avant génération bi ni léegi. Mais ñun génération bii ñu toll, dañoo jàpp ne loolu ce sont des réalités yoo xam ne dañ ko dépassé. Donc tey jii nit bu deewee, ak nu mu mënti doon ak nu mu mënti mel, yaakaar naa ni dañuy xool ci le fait que ni julit la rek, ñu suul ko comme Yàlla ni mu ko santaane, mais pas ñuy xool ko ci lii la doon ak lee la doon. Man daal loolu laa gis, loolu sama gis-gis ci situation boobu noonu.
Ñoom nag, lu ñuy sàkku du lenn lu dul kilifa diine yi ak nguur gi daal di jël seeni matuwaay balaa muy ëppi loxo.
Qu'il y ait des sanctions, parce que Sénégal réew mi tamit fi mu ne nii coow li dañ da fi situation fi mu toll dafa métti quoi. Amul sanction, lu waay neex def. Fi mu ne nii dañ koy def buzz de une semaine, après ñu jàll ci leneen, beneen leneen xewaat, ñu jàllaat ci leneen. Mais jàpp naa ne on doit, état am na, parce que ñoom ñooy responsabilité ñi nga xam ne ñoo ko jiite, bu dul président de la République, du ministère de l'Intérieur, autorités yi quoi, war nañoo mën a xool problème bi fi mu toll. S'il y a des sanctions, ñu sanctionner leen, parce que nit ki amoo droit, le droit à la sépulture, ñun ñëpp am nañ droit. Koo nga xam ne boo dee dund ba sunu Borom jël sa ruu, am nga droit, tu es sénégalais, ñu tànnal la benn bërëb, suul la fa, say waajur wala say waa kër fekk la fa di la ñaanal. Voilà, duñ la suul fii ndax da ngaa doonoon géwal. Loolu moom lu ñu war a sanctionner la, waruñu koo bàyyi nii mu jàll jàll, parce que bu jàllee leneen mën naa am, waaw.
Bon, nguur bi bu ko mënee, Parce que comme lu ñëw ñu ne nguur gi ci moom la ñu yaakaar pour làkku lu ñu dal, ñu dew làkkatu ci nguur bi à part chef religieux yi, voilà.
Ñun waa dëkk bi yëpp, ndax géwél ak géer yëpp ñoo bokk, ndax doo mën a xàmmee kii de. Tey jii bu ma ñàkkoon deret tey, dem fekk géwél bi moo am deret, ñu di ma sol deret, kenn du xàmmee deretu géwél ak deretu géer. Loolu la ñu war a bàyyi. Géwél kii géwél la, kii géer la, loolu Yàlla wàccew ko fenn. Géwél fii la em si àddina, eggul yomal xiyaam. Léegi kon nag nañ rafetal si li nga xamante ne loolu la fi Yàlla wàcce te mu rafet, ñu rafetal ko sunu dund, rafetal ko bu ñu deewee ñu bañ a am benn inconvénient.
Mesures yi mooy kilifa diine yi ci njëkk, ñoom ñoo war a njëkk a réagir, parce que ñoom ñoo xam lu ci l'islam wax. Tey jii nii dafa am yenn situation xam ne bu xewee, duñu xool ci réalité aada, mais dañuy xool ci l'islam lu mu santaane. Kilifa diine ñoo war a njëkk a jug dox tànk boobu noonu. Après, yaakaar naa ne nguur gi tamit, gouvernement bi am nañ ci seen part de responsabilité, parce que tey jii yenn espace yu mel ni armères yi dafa am aussi ay règlement ñu war a topp gannaaw diine bi. Tey nit warul mën a décéder, ñu war ko mën a enterrer, population taxaw ne duñ ko fi suulee parce que tëgg la wala géer la wala géwél. Loolu je pense que tamit kilifa diine bu ñu ci waxee ba pare, gouvernement bi ñoom ñoo ñëw mottali loolu, jël seen i mesure, seen prise de responsabilité pour jéem a dindi loolu.